Mbokk yeeg xarit yi, baal ma de. Yow lii moom tur bi naka la?
Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Waaw, sëñ Abdou Karim léegi léegi.
Léegi léegi.
Waaw.
3, 2, 1, ça tourne, action.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci Kër Mbayang ni ñu koy defee saa su ne. Rubrique ñaw xalima la ñu wax, tabaarkàlla macha allah, yéen a ngi ñuy topp, waaye itam ñu ngi leen di ñaanal képp koo xamante ni indi nañ ko fi, bu ngeen jëflanteeg moom rek, yàlla na Yàlla def shifa ci lépp loo xamante ni yéen a ngi koy ñaan wala lépp loo xamante ni jaaxal na leen ci seen wàllu dund. Ñu dellu siwaat nag àndaat ak koo xamante ni du gan, yaakaar naa ci kër gi, ndax tey la deuxième fois mu di fi ñëw. Ñu raaki sunu basang rek, tabaarkàlla macha allah, fas yéene seq waxtaan. Sëñ Abdou Karim borom léegi léegi la ñu koy wax, mu ngi nii toog, dañ koy nuyu, dalal ko jàmm, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi nga xamante ni ñoo topp Sunugal 24 di fa abonné, waaye itam di ñu topp ci biir Kër Mbayang. Sëñ Abdou Karim, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di ñaanal mbokk samay mbokk jullit yëpp, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di wax ne allahuma xaafini fi badani, allahuma xaafini fi samhi, allahuma xaafini fi basari, la ilaha illa anta subhanaka waqina asaban naar. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñi ngi siyaare ñëpp, di jaajëfal mbokk jullit yëpp. Waaw, képp koo xam ne ñëw nga fi, Yàlla suñ borom saafara say mbir.
Amiin.
Ndax suñ borom moo yor lépp. Doomu aadama bu ne waroo njëkkanteeg suñ borom subhanahu wa taala. Ndax boo gisee jamono yi jàll, lu mel ne Coupe d'Afrique bi ak yeneen ak yeneen, li tax génnuma si, am lu ma naqari lool. Ndax dafa bëri sëriñ, waaw, dafa bëri sëriñ yoo xam ne dañuy génn naan lii ak lii da dara nekku si. Ndax toujours dama koy wax, sama émission bee jàll waxoon naa ko. Nee naa ab sëriñ dafa war a ragal Yàlla, war a maytundu ko fen, war a maytundu ko lekk àqa. Ba ma koy wax si émission boobu, yow yaa ngi toog. Boobu xëy na ba Coupe d'Afrique bi boobu moom tàmbaleegul daal. Waaw, desoon na, Coupe d'Afrique bi desoon na. Bi may wax loolu naan ab sëriñ daa war a bàyyi fen, bàyyi lekk àq, dafa mel ne suñ borom lii la ma wonoon.
Dëgg la.
Waaw, kon nag maa ngi gën a soññ daal sama mbokk sëriñ yi, ñu gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla. Da moytundu ko yenn yi, ndax yooyu amul solo. Lu baax rek moo am solo. Waaw.
Dëgg la, lu baax moo am solo. Mu mel ni que fa nga ubbee sax dafa am njariñ lool. Muy wàllu Coupe d'Afrique bi ak génn gi nga xamante ni yenn sëriñ yi ñu ngi ko doon génn ci média yi di ci wax résultat yi ni muy demee. Ndax sëriñ mën naa génn wax résultat ni muy demee ba pare suñu borom dëppaat yëf yi ci diggante bi?
Waaw, loolu lépp da ci am. Sëñ borom moom fa xaal li ma yuridu, moom lu ko soob rek lay def. Léeg-léeg nit ki dana gis sax mbir mi wëlbati ko waat, suñ borom wëlbati ko. Waaye nit ki lu mu mën di def rek na sa jiital suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax lu fi mën a am rek moom la. Nga ñaanal nit ki mu nangu ak koo mën a doon, suñ borom a dogal rek. Suñ borom mooy nangu ñaan. Suñ borom nag boo seetlee jaar si yoon siraata mustaqim, lépp loo ko ñaan dana la ko may, ndax suñ borom ku bëri yërmande la. Waaw.
Kon sa xam-xam warulaa mën a pousser ba nga naw sa bopp ba taxaw bàkku médiatiquement.
Déedéet, sa xam-xam warulaa waroo ndaw sa bopp. Suñ borom subhaanahu wa taala moom rek moo yeyoo rëy. Keneen warut a rëy. Suñ borom rek moo ko yeyoo.
Am na solo. Ci wàllu woowu ci mën naa cee desandi daal di potoxlu ci wàllu seet, ndax seet mën naa génne loo xamante ni luy ñëw ëllëg la. Nga di ci def lu doy waar te taxul nga génn wax ne nangam lii dina am, wala bu ñu wootee lee diw, diw mi mooy jël mairie ba, nangam ak nangam ak sàngam. Lan mooy sa secret ci wàllu seet?
Waaw, seet moom suñ borom dama see may lool. Nit ki moom bu ma la xasee ba seetal, lépp lu nekk si yow danaa la ko wax. Ndax seet daa nekk loo xam ab buntu la. Ndax nit ki boo ko seetalee, da nga xam ne kii sarax mooy faj aajoom. Da nga xam ne kii xalwatu mooy faj aajoom. Da nga xam ne kii ñaan mooy xam mooy faj aajoom. Ab sëriñ nag dafa war a ràññee loolu, xam ko. Ndax boo ko xamee rek mooy waral boo seetalee nit ki mbiram mën a saafarawu. Ndax jamono ji yàqu na, léeg-léeg da ngay gis ku dem na at dem naa ci sëñ nangam, sëñ nangam. Fekk ne sëñ boobu bu ko seetaloon ba gis sa li ko war a saafara, mu liggéeyal ko ko, suñ borom mën naa saafara mbir yi. Ndax am na ñoo xam ne si xalwa rek moo mën a saafara seeni mbir. Mooy waral ñu dem di ñaanlu fu ne, dem fu ne, dugg fu ne, seen aajo du faju. Fekk na xalwatu rek moo mën a saafara seeni mbir.
D'accord.
Waaw.
Ñaata temps ngay dugal nit xalwa, wala ban soxla mooy laaj xalwa 7 fan wala 12 fan wala 3 fan comme niñ koy defee?
Waaw, xalwatu moom 7 fan liñ koy dugg. Mbirum xalwatu. Buñ la ko duggalee moom, bu soobee suñ borom, bépp njàqare boo nekkoon, suñ borom dana la ko teggil. Ndax xalwatu dafa nekk lu am solo. Da yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu demee ba sa xare ba dal, bi mu demee sa xare bi ba nga xam ne yéefar yi tàmbale ñoo gañe jullit yi, yonente bi daa dugg si xuntu mi, daa dugg xalwatu. Kon xalwatu lu am la. Da nit koo ko defal rek, bépp jàqare bu mu nekk dana dañ, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Waaw.
Muy lu am solo. Xam naa fa ngay jaar ak gaa yi ba boobaak léegi bi nga fi jaaree, amul kenn koo xamante ni woo na ma wax ma ne ma kat jëflante naa ak sëñ Abdou Karim waaye gisuma ci résultat. Loolu nag déggaguma ko. Émission yaa ngi daw, incha allahu taala, lépp loo xamante ni mooy sa tolluwaay dinañ ci xam dara. Te gaa yi bu seen affaire doxee rek mooy déggoo leen, mais bu seen affaire doxul rek mooy que ne da nga leen dégg, te it dinañ lay wax ne ñàkk nañu sama xaalis. Xalwa yooyu gis naa ngay jëflanteeg waa bitim réew ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi te bëgg a tukki ci lu jëm ci wàllu këyit. Ñoom xalwa nga leen di dugal wala ban secret nga leen di defal?
Waaw, li jëm si wàllu kayit moom li si bëri xalwatu lay doon. Xalwa lay doon, ndax nit ñi bokkuñ yem. Ndax am na ñoo xam xalwa rek moo mën a saafara seeni mbir. Waaw, am na ñoo xam ne sa bitum mbirum kayit sax am ñoom kurus nga leen di téyel rek, suñ borom faj ko. Waaye loolu lépp si kaw nga seet ko, ndax boo ko seetee suñ borom dana wan kii yoon wi moo koy mooy tax ay kayitam génn. Mbirum xalwatu mooy tax ay kayitam génn. Sarax wala sarax bii rek mooy tax ay kayitam génn. Wala kurus gii nga koy téyel mooy tax ay kayitam génn. Mbirum kayit moom suñ borom dama see may xaas. Waaw, mbirum kayit. Musuma
Ci ñaata temps nga ci ñaanal nit pour mu jot ay kayitam?
Waaw, mbirum kayit moom 3 semaine rek. 3 semaine, waaw, 3 semaines.
21 jours.
Waaw, kayit yi lu mu yàgg-yàgg ak lu mu jafe-jafe, su ma si ñaan incha allahu rabbi suñ borom di ko yombal.
Bu fekkee mu déposé ba pare wala bu fekkee Bu déposé.
Bu déposé ba noppi. Waaw, bu déposé ba noppi, waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ki nga xamante ni moo nekk fii te bëgg bi visa moom, ne la damay bëgg a dem déposé yi visa, yor passeport am, kooku moom tamit ñaata temps lay durer?
Waaw, kooku moom dama naan ko demal, buy dem moom si jëmam moom damay woo. Su ma woowee téléphone rek, incha allahu rabbi bu déposé, bu soobee suñ borom moom dana balaa mat 3 semaines tamit moom ay kayitam mën naa génn. Waaw, xam nga nit ñi tamit bokkuñu, am ñoo xam seen kayit moom balaa génn dafay diire weer.
Incha allah.
Waaw, ki nga xam ne kayitam day diire weer nag, kooku xalwatu mooy génne kayitam. Loolu nag ñu bëri di nga ko war a ràññeel. Ki nga xam ne kayitam weer la moom xalwatu moo koy génnee.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Kon 78 la 429 75 39, 78 429 75 39, wala nga def 76 307 05 68, 76 307 05 68. Sëñ Abdou Karim léegi léegi diwaanu Touba lay faral di nekk. Ndakaaru moom foo ci nekk, Ouest Foire wala?
Waaw, Dakar moom damay Kër Massar laay nekk. Fekk Kër Massar fee fi si fekkee Mbour la.
Kër Massar. Waaw.
Maa ngi nekk Grand Mbour.
Grand Mbour.
Grand Mbour, waaw.
D'accord, di ngay faral di nekk Grand Mbour.
Grand Mbour, waaw. Fekkee Touba la moom Daaru Minam laay nekk.
Daaru Minam.
Daaru Minam.
Daaru Minam wala Grand Mbour ci Mbour wala Kër Massar fii ci diwaanu Ndakaaru. Boo jëlee numéro yi rek fu mu ci mën a nekk dina jëflante ak yow te jafewul lool. Waaye ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllu ubbeeku. Ñu bari tey jii dañuy nekk ci ay xat-xat, bunt bu ñu fëgg mu tëju, daanaka lu ñu jox seen njaboot sax da leen di të. Kooku yaakaar naa ni soxla na ubbeeku. Ki nga xamante ni day jënd ak jaay itam soxla na ubbeeku, ak lu ci mel ni bayre. Ki nga xamante ni mooy liggéey te nekk nit ku siiw itam bëgg na bayre, bëgg na ubbeeku. Moom secret bi lan la? Alxuraan lay doon wala lan lay doon?
Waaw, mbirum bayra moom Yàlla dañu soo may xam-xam bu yaatu sax. Ndax képp koo xam defal nañ la bayre, incha allahu rabbi moom suñ borom foo mën a nekk rek nit ñi danañ la bëgg. Waaw, foo dem rek nit ñi bëgg la. Da xam nga bayra tamit moo ubbeeku benn la daanaka. Ndax boo amee bayra rek mën nga am lu ne.
Dëgg la.
Waaw, bayra bu la nit ñi jubloo, lu ne mën nga ko am. Waaw, bayra nag suñ borom dañu see may lu yaatoo yaatu. Waaw, lépp nag ñu siy sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla moom ku jara sant la. Ndax man damay faral di wax leen naan ba ma doonee ndaw ba léegi la ma suñ borom tàmbalee xéewali. Waaw, ba ma doonee ndaw ba léegi. Ndax juddu fekk Sëñ Tuubaa seexal sa maam, loolu mënta paase xéewal.
Dëgg la.
Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam suñ borom defal na ma ko. Ba noppi suñ borom suturaal ma ba ku ma ñaanal leen nga gis. Waaw, ba ñëpp koo wax si doomu aadama yi mu ne Sëñ Abdou Karim de kum ñaanal mu gis.
Dëgg la.
Loolu nag ab sag la.
Looloo waral ñu tuddee la léegi léegi wala léegi léegi gi yàgg na ci yow?
Waaw. Waaw, léegi-léegi loolu tax nit ñi tuddee ma ko nag. Waaw, ñoo tax ñu tuddee ma Sëñ Abdou Karim léegi-léegi. Waaw.
Xam-xamam daal joni joni la.
Waaw, samay mbir dafa gaaw. Da tamit liggéeyu jàmbur du tardé si man.
Macha Allah.
Moo xam nga nekk bitim réew ak foo mën a nekk, sa liggéey du tardé. Bu ma lay liggéeyal, liggéey bi day gaaw lool, li ma lay defal tamit day gaaw lool. Waaw, Pour nga gis ko.
Nga gis ko.
Mais kon foofu lan ngay wax sa mbokku sëriñ yi nga xamante ni nit da leen di yónnee xaalis ba pare woo leen dootu leen mën a gis, wala nit dafay jëflanteeg ñoom ba dara desul lu dul ñu jot seeni yëf mais mu am retard, lan nga leen di wax ñooñu?
Waaw, li ma leen wax mooy ñu bàyyi ko rek da sellal, ndax àdduna bi du dara, ab jaaruwaay la rek. Waaw, sellal gi nag moo am solo, ndax képp koo xam di lekk da ngay lekk àqa wala ngay fen, bala ngaa dee da nga ko gis, bala ngaa faatu.
Yow dafa mel ni fen lu la metti la de.
Waaw, lu ma metti la, toujours dama koy wax, bëgguma nit di ko def. Waaw, de képp koo xam mi ngi koy def rek laa wax, balaa faatu insha allahu rabbi maa la ko wax, dana ay gàllankoor dana ko dal.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, am na solo bu baax a baax. Sëñ Abdou Karim léegi léegi moom la ñu àndal ci émission bi, wax naa leen ko, àndoon naa ak moom, déggaguma nag gars yi dingat ko, moo tax ma sawaraat delloo si ko waat fii nga xamante ni mooy sama plateau, ndax nag tubaarkàlla ñu ngi commencé jël âge, ak dañ koy moytu te boole nit ak nit, nit gis ko ci yow ci sa plateau am yaakaar ci moom, mu dem mu wax ko naka sudul noonu, loolu dafay metti te it àq ji dama ciy am. Kon donc jaajëf moom mi nga xamante ni mi ngi bàyyi xel loolu. Waaye nit ki boo ko ubbee ba pare defal ko bayre, kaaraange defe naa ni guddi yi ñu toll dañ ko soxla. Defante bi bari na, waxante lu bon yi bari na, tibbante tànk yi bari na. Ban xeetu kaaraange nga yor?
Waaw, man kaaraange gi ma yor nag ndomba la. Képp koo xam defal naa la ko, incha allahu rabbi suñ borom dana la aar. Waaw, kaaraange ku ma ko defal rek suñ borom dana la aar, ndax nit ki léeg-léeg ñu naawtal ko, léeg-léeg ñu xaftal ko ba nga xam ne fa mu doon liggéeyee sax dootu fa mën a toog, wala muy xëcceew suuf wala dara, ñu def ko loo xam ne si suuf si moom xelam dootu si nekk. Yooyu yëpp dafa am si àddina bi. Yooyu yëpp nag suñ borom dama see may ba nga xam ne ku ma defar kaaraange rek, yooyu yëpp suñ borom mën na la see musal. Mooy xeetu gàllankoor yooyu yëpp suñ borom mën na la see musal.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Sunu mbokki góor yi itam ne ma deema laaji dee leen ñu laajal des fois marabu yi nga xamante ne da ngeen di toog ak ñoom ci émission, léeg-léeg nga yor say soxna, ay soxna, léeg-léeg nga yor say mbokk, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk comme borom teraanga nga, kenn ku ci nekk di la def loo xamante ni daf lay xëcc jëmale ci boppam. Ñu ne ndax xeetu gàllaaj yooyu am na pour bu la jigéen defee dara du jàpp, bu la say mbokk defee dara du jàpp, nga nekk nit ku stable koo xamante ni daal la sa borom wax ci sa njaboot da nga koy mën a def.
Waaw, loolu am na, mooy kaaraange gi rek. Ndax kaaraange moom lu baax si nit la, da jamono ji dafa yàqu. Li ma si wax rek, xam nga nit ki bu njëkk mag ñi dañ daan moytandiku lu baree baree bari, dox njolloor mag ñi dañ ko daan moytandiku, ak dox timis, yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan moytandiku, ndax gàllankoor yi nekk si biir dox njolloor ak timis. Nagam nag mënoo ñàkk a jox njolloor, mënoo ñàkk a jox timis, da ngay wut kaaraange. Boo amee kaaraange moom waxtu wala neex mën ngaa dox, ndax suñ borom moo lay aar foo toll.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Donc mu ngi noonu, kaaraange gi nañ ko wut, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël. Su ko defee rek ngeen daal di jokkoo ak sëñ Abdou Karim borom léegi léegi. Mais am beneen mbóot boo xamante ni itam moom forum la, nit ñi di ko wax ba tax ñu indi ko ci sunu émission ñi me ko, muy jëm ci wàllu boole ak nopp.
Waaw.
Boole ay nit.
Waaw, boole moom Yàlla dama see may.
Waaw.
Moom semaine rek lay diire. Semaine su ma la ko defaree incha allahu rabbi, moom bu soobee suñ borom, moo xam sa soxna la, moo xam sa borom kër la, képp koo xam defal naa la ko, li nga bëgg rek moom lay def.
Waaw. Mais diggante yaay ak doom, doom ji nga xamante ne rëcc na way juram, yaay ji bëgg mu dellusiwaat ci loxoom, kooku ñoom ñaar di nga leen boole?
Waaw, dañ koy def, ndax noob la rek, lépp noob la rek. Waaw, buñ ko defee ba noppi moom incha allahu rabbi, ba nga ki nga xam ne sax moom daa nekk bitim réew, soxnaam xum bañ ko tiim soxnaam, am na loo xam buñ ko defalee bu soobee suñ borom kenn du ko tiim. Waaw, mooy ki nekk bitim réew, ndax soxna Mbayang loolu dafa bëri si jamono ji. Da ngay gis koo xam ne si day jur doomam, jàpp ne moo ko jur, fekk na moo keneen ñoo ko jur.
Ñoo ko seq, wallaay wala Yàlla musal.
Waaw, ñoo ko seq. Dafa bëri loolu, loolu dara gënu koo metti. Moo tax man may nitu diine, di nitu lislaam, ma jug ngir taxaw foofu ngir liggéeyal si suñ borom subhanahu wa taala. Waaw,
Boobu moom yaa ngi ciy liggéey bu wér boo xamante ni ku bañ ko tiim sa soxna.
maa ngi ciy liggéey bu wér. Waa bi waaw, maa ngi ciy liggéey bu wér.
Mais boo yoree sa borom kër mu doon caaxaankat nag.
Waaw, loolu ba tey benn bi la rek, xeet boobu la rek, ndax taxawaalu moom taxawaalu la rek. Waaw, xeet boobu la.
D'accord.
Képp koo xam waaw defal naa la ko incha allahu rabbi, suñ borom dana faj aajoom.
Donc D'accord. Ki nga xamante ni itam moo am problème ak soxnaam, soit mu nekk bitim réew wala mu nekk ci biir réew, waaye soxna si ci wàllu boppam rëcc na ko dem, wala ku góor ki rëcc na ko dem, kenn ci ñoom bëgg dellu si waat, mu ñëw ci yow wax la ko, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, ndax pare nga pour boole leen?
Waaw, bu ma ko defee kay semaine lay diire, semaine kay du ko paase.
Mu ñëw fekk si waat.
Waaw, mu ñëwaat.
Semaine kay du ko mat.
Waxoon nga fi bii passé ne jarul nga koy woo sax, da ngay toog ba sa jàpp sa ñàmbur rek.
Waaw, da ngay toog rek, boo toogee incha allah rabbi moom mooy ñëwal boppam. Moom boo toogee rek mu ñëwal boppam incha allah.
Ci semaine bi.
Waaw, si semaine bi, waaw.
Ak fu mu mën a ne.
Ak fu mu mën a ne.
78 la 425 75 39 wala 76 307 05 68, ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Su ko defee boo ko ci wooyee rek, tubarkàlla macha allah, di nga ko jot, di nga mën a jëflante ak moom ci li nga xamante ni moom lañ fi jot a waxtaane. Mais mu mel ni que nag am na xeetu jàngoro yoo xamante ni sonal na nit ñi itam. Kii di sëñ Abdou Karim borom léegi léegi di la ko sekkil léegi léegi, rawatina li nga xamante ni moom mooy kàttan. Kàttan moom léegi léegi nga ci.
Waaw, garabu kàttan gi waaw, léegi man maa ngi si jëflanteeg ñu baree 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 bari. Da tamit toujours liñ may woo di sant Yàlla bu baax. Waaw, loolu nag man lañuy sant, waaye nag man damaa jël sant gépp delloo ko sëñ borom subhanahu wa taala mi ma defal xam-xam bi. Waaw, kon nag loolu dama siy sant Yàlla bu baax. Ndax mosuma koo defal nit muy réccu. Waaw.
Est-ce que garab yi bu jeexee du dellu si waat?
Déedéet, moom loolu moom bala ma koo liggéeyee sax, nit ki ma koy liggéeyal dama koy seet. Ndax rab da koy def. Leneen ak leneen da koy def, loolu lépp waa kay yooyu yëpp tamit dama koy seet ba noppi doog la siy ñaanal.
Dëgg la.
Waaw. Fekkee rab la nag moom dama lay jox loo xam day faj rab. Loo xam day faj rab, bu ko defee incha allah rabbi day dañ si yow. Fekkee nag koo xam ne si nag daa fooyee boppam ba mu dab ko, kooku moom bu ñëwee garab gi rek lañ koy jox. Waaw, yooyu yëpp dañ koy seet rek.
Yëpp dellu si waat.
Waaw.
Macha allah, wàllu rab woowu da ngeen koy faj?
Waaw, dañuy faj rab, waaw.
Ki nga xamante ne rab moo ko teree am borom kër, wala ki nga xamante ne rab moo ko teree am doom, yooyu yëpp dafa nekk ci ay xeetu jafe-jafe, ndax sëñ Karim léegi léegi da koy faj?
Waaw, dañ koy faj, ndax rab dana tëj nit ki. Rab dana tax nit ki bëgg dara du si gaaw a jot. Rab daal li muy def bëri na lool. Rab dana dem ba dox ci diggante soxna ak borom këram ba ñu tàqali ko, loolu yëpp rab da koy def. Ak yeneen yeneen xeet yu bari yoo xam rab da koy def. Waaw, rab sax da ngay dugg si oto sax mu def mu fexe ba oto bi def soog. Yooyu yëpp rab da koy def. Waaw.
Donc lu jar a bàyyi xel.
Waaw.
Mais ki nga xamante ni borom kër daf ko të, mu toog ay at yu bari mënul am borom kër, wala toog at yu bari am borom kër waaye tout tànk të ko, ndax sëñ Karim da ciy def ay ñaan?
Waaw, diñ siy def ay ñaan. Loolu moom diñ siy def ñaan. Loolu moom surtout Yusufa rek lañ siy bind. Bu ko bindee ba noppi am na luñ koy boole. Incha allah rabbi képp kuñ ko jox da nga am tut tànk.
Bu dee wàllu borom kër nag?
Fekkee waaw, incha allah, fekkee ku góor ki la moom, ku jigéen ki lañ koy jox.
Maanaam ku jigéen ki nga xamante ni dafa bëgg sëy, toog luy ay at yu baree baree bari bay dugg 40 at te mësta dégg alxayri.
Waaw, loolu waaw, loolu am na, kooku am na ñaan. Ndax am na benn téere boo xam ne dañ ko koy jox mu takk ko. Téere bi balaa tilim incha allah rabbi dana am borom kër.
Moom la mag ñi tuddee woon tilimun.
Waaw, tilimun, waaw, moom la mag ñi daan wax tilimun, waaw.
Lu tax sëñ Karim bëgg yëfi cosaan, yëfi démb?
Waaw, damay doomi mag nag. Ndax sama baay day doomi Sëñ Abdou Karim Touré, da Sëñ Abdou Karim Touré Sëñ Tuubaa ko seexal. Waaw, ndax sama maam fekk na fi Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa seexal ko, kon man damay doomi mag. Ndax sama baay bi muy làqu rek am na 80 at ak lu tegal. Kon damay doomi mag, moo tax suñ borom xéewale ma, ma xam lu baree baree bari, ñu yar ma yaru mag. Waaw.
Ci diwaanu Touba nga ko yaroo wala fan nga ko yaroo?
Waaw, ci diwaanu Touba laa yaroo nag. Waaye bi ma doonee xale nag dama sama baay teel yóbbu ma jàngi Alxuraan.
Macha allah.
Teel koo mokkal.
Macha allah.
Teel koo bind bind mu rafet. Waaw.
Macha allah.
Waaw.
Donc wàllu ndoxum siti ci la ñuy ñëw ak li nga xamante ni moom mooy hémorroïde. Ndax sëñ Karim day faj ndoxum siti?
Waaw, ndoxum siti diñ koy faj. Hémorroïde diñ koy faj. Leen daal liñ faju muy jabet.
Jabet.
Waaw, jabet moom fajuñ ko, waaye dañuy faj.
Ki nga xamante ni dafa am tension ba mu def ko paralysé.
Waaw.
Mu toog benn place, parce que ñu bari dañuy wax ne mbirum AVC mbirum seytaane la. Ndax sëñ Karim da koy faj?
Waaw, tension moom dama si may secret. Képp koo xam ne si tension da lay faral di daan, da ngay wut sump.
Sump.
Waaw, sump nga koy faral di naan, suñu borom mën naa wàññi jafe-jafe bi.
Xobi sump wala?
Waaw, loo si am rek baax na, loo si am rek, xob bi wala doom bi, loo si am rek baax na.
Noo koy naane?
Léegi da nga koy fekkee xob bi la da nga koy baxal di ko naan, fekkee doom bi la da nga koy xoole di ko macc.
Di ko macc.
Waaw, mën naa tax suñ borom musal la si.
Ci mbirum tension.
Mbirum tension.
Rawatina nopp yi riir ak ñoom seen.
Waaw.
Macha allah, kon mi ngi noonu, yaakaar naa ni waxtaan wi leer na, surtout ñi nga xamante ni ñoo bëgg a am borom kër. Dañ ciy gis ñu bari ñoo xamante ni dañuy toog nangami at bay dugg 40, duñu dégg ku leen ne koŋ-koŋ. Duñu xam lan la. Mais bëggoon naa ci dolli itam benn laaj. Ki nga xamante ni dafa sëy tàggoog nit, mu ne ko góor dootu la tiim, dëj ko. Kooku itam am na secret de.
Waaw, kooku am na secret.
Am na loo xam di nga koy dindi rek, ndax ñu si bëri léegi di nga koy def. Te loolu li nga laaj nii dafa yaatu si jamono ji lool. Ndax nit dana bàyyi nit dem def ko loo xam ne kenn du ko jëlaat soxna. Waaw, ba noppi yàqal ko addunaam. Loolu nag di nga koy dindi si lu gaaw a gaaw. Waaw, képp koo xam ne def nañ la ko, incha Allah rabbi boo ñëwee si man ma dindi ko.
Mbirum dëj boobu D'accord.
Waaw, mbirum dëj. Waaw, ñaan moom dama see sant Yàlla ndax am ma si morom.
Dëgg la.
Jamono ji ma toll nii.
Macha Allah.
Waaw, am ma si morom.
Macha Allah, dinañ ci xam dara. Dinañ ci xam gën a xam dara sax la ñuy wax, ndax am na lu ci jot a xam. Dinañ ci gën a xam dara ndax ñu ngi àndandoo te ñaanuñu Yàlla ànd bi yem fii. Te nag nit ñi tabarkàlla macha Allah dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbirum dëj boobu daf may dugalaat sax ci laaj parce que temps bi daanaka jeex na. Dëddale nit. Nit ñu dëddale koog nit. Maanaam dëddale ndey ak doom, di nga fekk xale boo xamante ni sax day sëy si ci kër. Gis kii ni mu mel ak yaayam, balaa wax ak soxnaam wax ak yaayam, nga jóg dëddale ko ak yaayam ba mu ànd ak yow ni fër. Nga fekk diggante jëkkër ak jabar, nga dëddale leen, ñu tàqali ko, kenn ku ci nekk ne fër, kenn ku ci nekk du bëgg a gis moromam. Te bu ñu soriyaatoo, bu ñu déggantee day mel ni jàmm. Kooku dëddale nga dindi dëddale, est-ce que am na?
Waaw, man dama koy dindi nag moom. Waaye du ma ko liggéey nag, dëddale du ma ko liggéey.
Mais da nga koy dindi.
Dama koy dindi waaye liggéey du ma ko def, ndax man ab jullit laa, moo tax du ma dëddale kenn ak kenn. Waaye nag képp kuñ ko def boo ñëwee si man, incha allahu rabbi danaa ko dindi. Waaw.
Ñaata temps?
Si semaine rek. Man samay ñaan moom daa gaaw, moo tax ñaama Sëñ Karim léegi léegi.
Léegi léegi.
Man li ma lay wax semaine wala 2 semaines du ko passé. Nga li ma lay defal nga gis ko. Xam-xam bu yéeme laa yor, xam-xamu mag ña laa yor. Waaw.
Muy lu am solo. Yaakaar naa ni leer na ci mbokk yi li nga xamante ni indi nañu ko. Te it doon na loo xamante ni lu leen amal solo la. Mbiru kuy xëccoo dara itam jokkoo ceeg moom. Jamonoy examen yi looy may xale yi?
Waaw, mbirum lii ñi nga xam ne dañuy jàng école moom. Wax dëgg Yàlla man loolu sax dama see bég. Ndax nit ki moom daa war a xam. Rawatina diine sax. Xam sa diine. Xam ni ngay jullee. Farata yi nga xam ko, sunna yi nga xam ko. Ñooñu moom bu ñëwee moom dama leen di jàppale bu baax a baax.
D'accord.
Incha allahu rabbi.
Ñi soxla ay kiis ak yooyu.
Waaw, ñu soxla ay kiis ak yooyu, waaw.
Ak kuy def examen.
Waaw.
Buy ñëw day indaale bigam wala?
Buy ñëw waaw, day indaale big bi, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Nga jaare fa tàggoo sëñ Karim, tàggoo boo xamante ni dem dellu siwaat lay doon.
Waaw, tàggoo bi moom li may tàggoo di ko jeexantalee si émission bi. Mooy li may wax rek, faral li may faral di wax rek. Sëriñ si daal nañ bàyyi lekk àqa, bàyyi fen, bàyyi yooyu yëpp ñu bàyyi ko.
Mais sëñ Karim li muy laaj nit ñi bari na wala bariwul?
Waaw, sëñ Karim moom képp ku ñëw rek bu ñu waxtaanee daal ba d'accord si kàddu, kenn ku ne sa aajo fam toll. Boo ñëwee moom bu soobee sëñ borom incha allahu rabbi moom loolu rek laa lay laaj di sa aajo toll.
Ayca.
Waaw.
Tàggool ak mbokk yi.
Waaw, maa ngi jaajëfal mbokk jullit yëpp, di soññee si ñu gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla, da gën a fonk waxtu yi julli yi, da gën a fonk alxuraan. Ndax suñ borom moo ne fiihi sifaawu linnaasi. Alxuraan dafay saafara lépp jàngoro. Ku ne ñaan amul da ngaa xamut. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko catoo suñ borom dana ko in yakkaadu lazina kafaru. Kon ñaan lu am la. Alxuraan ji nag suñ borom dana bu ngeen jàqee, bu ngeen jaaxlee na ngeen dellu si alxuraan. Képp koo xam ne jaaxle nga rek jàqi, dellu si alxuraan, ndax suñ borom moo ne fiihi sifaawu linnaasi. Du loolu kenn mënu koo dindi ndax waxi suñ borom la. Kon nag waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Abdou Karim borom léegi léegi, di nekk Mbuur, di nekk fi nga xamante ni mooy Kër Massar, waaye itam di nekk itam diwaanu Touba. Fu ci waay mën a nekk rek mën naa jëflanteeg yow, woo ko ci 78 429 75 39 wala nga woo ko 76 307 05 68. Numéro yi am na WhatsApp. Su ko defee boo jokkoo ak moom rek incha allahu taala Yàlla na mën na laa defal sutura, ndax dañuy wax ne ñaan xale xam-xam xale. Te it nag tabarkàlla macha allah am na lu ko Yàlla may. Loolu moo tax mu am fitu ñëw ci Kër Mbayang dellusiwaat fii, ndax nag du ay caaxaan moom moo fi teg nit, waaye képp koo xamante ni xam nañ ne amal nga njariñ askan wi, buñ la diisee fukki soxla juróom-ñaar yépp dana faju, ndax xalangu dajul suuf. Kooku dañuy sawar indilaat la ci plateau bi, ca la bokk nag. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi mu ñëw, nangu ñëw ànd ak ñun. Jaajëfal équipe technique bu Sunugal 24 ainsi que tout le personnel. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane, kontaane sunu patron top, waaye kontaane sama technicien du jour Libas. Jox leen rendez-vous incha allah très prochainement ci beneen numéro Kër Mbayang. Fii lay doon tabarkàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.